Actu TV, l'actualité et la sensibilisation en temps réel.
Ñu ngi yëkkati ay kàddu, mooy ay kàddu cant nga xam ne tey mënoon naa sax bañ a wax bi Yakham waxee ba pare, Alassane Ndiaye wax, daanaka wax ji moom jeexoon na. Waaye bu fekkee ne danga woote ñaan, nit ñi ñëw wuyu si la, lu mu bon bon war nga leen wax ne jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay. Liñ fi wàcce yëpp ci kaamil te am ci yaakaar, yal na ko Yàlla mëttali. Di am mbégte trop ci ñaari bés yi te mu nekk benn bés, mooy ñaan bi yëpp sant suñu borom la, moom mi nga xam ne moo fi andi woon suñu wayjur, mu jël ko. Yàlla may ñu xel ba ñu koy fàttalikoo ci ñaanal ko suñu borom. Ci lay jaar nuyu kilifa yépp, mooy imam yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Diass, te ñu def effort bu am solo tey ñëw bokk ak ñun ñaan bi. Ci kaw loolu dinaa ci yóbbante nuyoo nga xam ne kenn la ci commune Diass, te xam naa ne bu dul woon bés bi lu mu tombe doon na fi ñëw, te mu yebal fi délégation, mooy sëñ Sidi Maxtar Mbàkke bu Daaru Salaam. Sëñ Sidi Maxtar yónnee na fi délégation, ñu ngi nii toog, ñu ngi fi ci suba ba léegi. Dañu ne màggal gi la, te ñii dañu waroon a màggali, waaye fokk ñu ñëw teewal sëñ bi. Kon gis naa taxawaayam ci diggante moom ak commune bi. Ñu ngi koy ñaanal màggal gi, lépp lu mu ci ñaan yàlla na ko Yàlla mëttali. Nee ko monsieur le maire ak askanu Diass yëpp kontaan nañ ci moom. Ni ko wax ñu bëri nee na du hasard, mooy le 24 septembre la sama yaay génni àdduna. Le 24 septembre ñu waroon a compétir pour ma nekk maire Diass. Ma xool ñëpp wax nañ ko, sama waajur yëpp def nañu lu nekk ci man, waaye sama yaay, wax naa ko xale yi sànq, nee naa leen ba ma gisee convocation bi gis 24 septembre laa ne alhamdulilahi rabbil alamin, parce que gis naa ne sama yaay amul coono bu mu dajul ci man, coono bu mu dajul ci man. Bi may jàng dafa doon jaay jën, lu mu am ci bénéfice mu fayal ma ko, ak yoo xam ne bu ma ko doon wax tey duñ fi jógee. Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana ak mboolem ñu fa fekk ak ñu koy fekk. Di wax rek ne fii ay am di jàmmaa fi teew, samay collègues conseil, samay collègues ñi nga xam ne ñoo bokk mairie bi, ñu jàppale ma, muy équipe municipale bi. Te bu ma ci limee doyen Alassane Ndiaye rek, mel na ni yóbbaale naa ñëpp. Responsable politique yi, bu ma ci limee tey madame Ndoye Yanfale, Oser l'avenir, nga xam ne expérience bu mu am ci liggéey, parce que moo nekkoon CADL, mooy chef d'appui local, chef de développement local bu ko arrondissement Sindia, doon accompagner groupement yi. Dam ko ne madame Ndoye, retraité goo de, da nga retraité fale, waaye retraité goo saafen, sa expérience il faut que nga continuer di ko def. Di wax ne Bu fekkee ne man may maire ba ñu desee ay 2 weer, 3 weer wala 4 weer pour waajal ay élection, sama kàddu demb mooy sama kàddu tey, mooy lépp lu ñu mën a def ba politique bi bañ a yàq mbokk bi nañ ko def. Ndax dañoo tollu jamono boo xam ne influence bi dafay bëri parce que intérêt mooy taxaw. Waaye dama jàpp ne lu coow li bëri bëri, maire kenn rek lay doon. Conseil municipal mi nag mën nañu nekk 46, mën nañ ko ëpp, waaye maire benn maire lay doon. Kon loolu nga xam ne moo tax ñëpp di wax, ku nekk ci ñun na xool ak boppam. Te damay faral di ko wax, décret bi Yàlla signé na ko bu yàgg, le 23 rek mooy des mu affiché ko. Te ak nu mën a ñëwee nañ ko sante suñu borom. Dama la ne politique du ma tax may réeroo ak samay mbokk, te ñi wax nañ ko, li ma muñ bëri na, te gëm naa ne tey laa war a gën a mën a yokk sama muñ, parce que lépp sama kaw la reposé. Fu tas sa daf tasang tas na ca jen. Damay nangu njoboote ñëpp, te damay faral di wax toujours ne lay ñëw Koursaafi diis na diisaay boo xam ne waajaluñ ko te dina ñëw. Kon nag bu fekkee ne bëgg a nekk maire mooy tax ku nekk di xalaat, maanaam di jéem a xool lan ngay teg ci sa morom pour que nit ñi bañ a ànd ak moom, Yàlla gis na lépp. Gis nga dëgg benn la. Léeg-léeg nag sama gaay tooñe ma ko, mooy bu ma nekkee ci dëgg, lu nit mën na wax, maa ngi sama dëgg rek, damay toog di xaar rek. Kon nag nañu góorgóorlu gañ a bokk ndey bokk baay, doom, jarbaat, mag kese fi nekk. Gis nga ñiy coow fi Koursaafi yépp tey, boo nekkulee nijaayam, sa doom la wala sa mag la. Te bu ñu génnee ni ci biti dafay mel ni ñun ñëpp ñoo bokk. Kon mairie bi lan lañu war a mën a feewatloo? Te pourtant bu ñu tasee ñu ngi reetaan di wax. Man am na ñoo xam ne ñi tey li ma bëgg la ñu bëgg, mais dañu ñëw ci man, damay dem ci ñoom, dañu dem ci keneen. Am na ñoo xam ne ñi sax léeg-léeg ñu tooñ ma, yaa ngi liggéey, xam nañ ko, waaye maire lañu bëgg a nekk. Man joxuma sama bopp mairie bi de, du man maa jox sama bopp mairie bi, ndax bu ma sañoon du ma woon remplacer Alsamba ci condition yi, waaye Yàlla loola dogal, mënuma ci dara. Donc tey dama ne woon tey du ma wax politique, dama doon sant nit ñi, gërëm leen, delluwaat santaat suñu borom, denkat ko suñu bopp. Yal na Yàlla taxawu askan bi, yal na Yàlla yombaloon yépp fi ñuy dem, yal nañ fi Yàlla gunge ci jàmm ak salaam, ba lépp liñ ciy séentu Yàlla may ñu ko ci jàmm ak salaam, mu nekk lu ñu jig ci askan bi. Loolu rek a ci nekk, mais leneen nekku ci. Su ko defee ma gërëm ñëpp, santaat ñëpp rek, ñi doon wàcce alxuraan beeg ñi toogoon, ñu bëggoon a ñëw te ñëpp ñëwuñu, te mbir mi waxuma ko ay nit, ka ko waroon a dégg te waxuma ko ko aussi mu jéggal ma rek, nga xam ne nekkul woon programme boo xam ne programme mu xawaare la, dama ñëwoon rek pour sant suñu borom rek, loolu rek la woon. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant.